It lu ko xaqiiqa jame, ndax mbiram yëpp da koo tabax ci topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mësta génn làngu yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Allahu akbar.
Ndax diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nu jaddidu.
Wallahi.
Nee na diine fa sunu borom tabaraka wa taala, diine ji sunu borom reconnaître, nga xam ni saa boo ca jaamoo sunu borom nangul la. Du yem ci nangul la waaye fay la, du yem ci fay la waaye ful lam la fay. Nee na demal nga ngooy ci diine rasulullahi alayhi salaatu wasalaam.
La ilaha illallah.
Nga di diine fa Yàlla tabaraka wa taala mooy diine yonente bi alayhi salaam. Moo taxit man Ahmad bi ma ne cëpp ci kaw suuf si, yitte ji ma gën a yittewoo ci kaw suuf mooy yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mooy di ca nee na it bi may ñëw damaa fekk sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mel lu dee. Lu dee mooy lu gent, lu gent mooy lu fi nekkoon démb ca xëy lu nekk fi tey. Nee na noonu laa fekk sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mel noonu. Ma takk sama ndigg, yor samay ngànnaay, samay way topp topp ma, ma xàll aw yoon ba mbooloo mépp xam ne yoon wi nekkoon fi, tey ji la fi nekk.
La ilaha illallah.
Sëñ Tuubaa moo ñëw leeral kon ci tanabbahu yaa ayyuha subbaanu xaadakum ilal hudal mannaanu. Fii anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kullihin kaada tura karas mi daarin xadaafa. Mooy gent boo xamante ne la fa nekkoon nekkatu fa. Sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu ko Sëñ Tuubaa fekk. Sëñ Tuubaa yëmul ci dundal sunna, waaye daa bokk ci sunna moom Sëñ Tuubaa. Kaada tura karas mi daarin xadaafa fii sa samaani li mu diil xunafa. Jamono bi nga xamante ne gaa yu baax yi, gaa yi nga xamante ne ay gaa yi Yàlla lan, gaa yi nga xam danoo jot ngërëmal Yàlla ginnaaw ba nu jotee ngërëmal Rasulullah, bi ñu solee seen daal wuy ji Yàlla, yoon wi dafa ràpp.
La ilaha.
Sëñ Tuubaa di liggéeykat bi nga xamante ne bu dikkee yoon wi dootul ràpp. Damay wax ne dafa amee woon melokaanu batterie bu jeex. Anab chargeur ñun la amu fi. Sëñ Tuubaa ñëw indi chargeur bopp, ba mu ko chargé ba léegi lislaam day gën a tàkk ca doo fay mukk. Kaada tura karas mi daarin xaddax fa fii sa samaani li mu dil xunafa. Waaye nag wa tabi xataa siyamu suyooxi, sëriñ sa fa nekkoon démb, seen jikko yu baax yi, seen melokaan yu baax yi, seen taalibe gu mat ga sëkk, nee na yooyu yëpp ànd na dal di mabbu toppi lislaam. Wa tabi xataa siyamu suyooxi sawil hudaa wa nuuri wa rusuuxi. Ni isturika iqtifaawu asaari salaf li bidahin xat suy na beneen xaf. Sëñ Tuubaa bi mu fi ñëw daa fekk ñu fent yeneen yooyu, mooy yeneen yoon mooy topp biddaa. Sëñ Tuubaa bi daa la fekk. Yëmul ci sax misaal mu gàtt mi nu gën a jege, alxuraan. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee jamono ni mu fekk alxuraan.
Waaw.
Ci ay coono ak naqar ak mettit ba alxuraan bu doon jëmmi doomu aadama, ma ne jamono yooyu ab xolam naqar na, xolam neexatul.
Dëgg la.
Foofu la Sëñ Tuubaa fekk alxuraan. Jël engagement, takk ndiggam di lijjanti ba sunu borom tabaaraka wa taala moom la ko alxuraan. Fa mu jaar ba sunu borom ne ko malak, ba mu sañ a wax ne malakinu xuraan tamlik nii doom. Sunu borom ne ko moom la naa la alxuraan. Cuma du fa jaar.
Dëgg la de.
Kon Sëñ Tuubaa bu ne topp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa taxul ñuy wax. Moom jëmmi Sëñ Tuubaa dafa bokk ci sunna moom Sëñ Tuubaa. Waaw, yii saa murid jëf dara, ñaa murid yi topp nu sunna wala lii yow te ñoo ko mënu sunna.
Sëriñ bee sunna.
Waaw, sëriñ bi mooy sunna.
Nazafatuhu kulli.
Waaw.
Min allaxwi taxarat. Waaye wa sunnatuhu rabbi ubayyinu.
inshaa
Wallaay ndeysaan.
Yëmu ci waaye nee na ayyuhal xawmu saarihon littibaahi sunnatil Mustafa raisi sixaati.
Dëgg la.
Yëmul ci topp ci waaye daa gestu aw nitam ne leen yéen sama nit, topp leen sama ginnaaw, fii muy dëgg sama tànk ngeen dëgg fi.
Dëgg la.
Ca ban geesoo fa mu dëgg tànkam de sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la dëgg tànkam.
Wallaay ndeysaan.
Nee nag na ngeen sóobu ci yoonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam yi, bu fekkee ne bëgg ngeen tuufu ci ngërëmal seen borom. Waslu ko nahjahu jamiihan tafuusu bi ridaa rabbikum wa bil jannaat.
La ilaha illallah.
Bu fekkee bëgg ngeen a jariñu ci ngërëmal sunu borom tabaaraka wa taala, kaay leen sóobu ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Yëmu ci it waaye nee na jumlatul xayri fi tuxaa bi tibaahi sunnatul Mustafa al xali sifaati. Nee na mboolem yiw yi, mboolem luy baax, mboolem luy ak ragal Yàlla, boo ko bëggee am, nee na demal nga mooy sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Ndeysaan.
Sëñ Tuubaa bu nekk ku gën a ragal Yàlla ci kaw suuf ñu ne Sëñ Tuubaa. Nga bëgg na toppaloon sunna. Nit ki daa mën a amuk ragal Yàlla ca toppul sunna.
Déedéet.
Ragal Yàlla yaa ngi koy amee ci topp sunna.
Dëgg la.
Ba sunu borom tabaaraka wa taala naa wattaqullaha wa yuallimukumullah. Ragal leen Yàlla mu xamal leen loo xam-xam boo xamante nekkul ci alluwa. Nekkul ci ragal Yàlla goog boo gisee gaynde daw, ragal Yàlla goog boo gisee ku yor ngànnaay nga daw. Ragal Yàlla gi mooy boo wéetee gore, boo wéetali ko.
Dëgg la.
Waaw, boo wéetali ko gore.
Dëgg la.
Nee na it alaykum bi ma bihi rasulu jaawu fii saakan najaa wasulu.
Ndeysaan.
Nee dénk naa leen, yéen samay taalibe, dénk naa leen. Nañ déglu li Sëñ Tuubaa dénkaane.
Muy lan?
Ñu ne ko Mbàkke loo ñu dénk? Muy dénk naa leen ngeen topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy tax ngeen am fajug aajo ca la ngeen di laaj sunu borom tabaaraka wa taala. Mooy tax bu jaam ñi dajee ba xar kanam yi ñëkk, ñenn ñi jàq, ñenn ñi tiit, ñenn ñi amu mitit, ñenn ñi naa fu may xeetli ko, ñenn ñi naa cay bu dem bu doon tey. Sëñ Tuubaa ne bu ngeen bëggee amu mucc, topp leen sunna. Nee na it laa tatlubu siwaa ridal ilaahi muttabihina li rasulillahi. Nee na bu leen sàkku dara dara lu dul topp ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala. Ca ngërëmal Yàlla mënu leen koo am lu dul da ngeen topp sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Ndax li ko waral mooy topp sunna ci la mboolem yiw yëpp nekk.
Dëgg la.
Topp sunna ci la ak mucc nekk. Topp sunna ci la sécurité nekk. Waaye nag nee na wuuteeg sunna dem topp leneen mooy li ñuy tudde biddaa. Nee na ak tooñ sa bopp fi la tàmbalee, ak réer fi la yem.
Wallaahi, wallaahi, ndeysaan cey.
Ca ki nga xamante ne dafa sàkkoo yéeg jëm ci boromam tabaaraka wa taala.
Waaw.
Jaam boo gis muy ngon ngoti ci ay rakka, di ngon ngoti ci ab derek kurus yu mag. Nee na la muy gën a xëntiwoo mooy yegg ca sunu borom tabaaraka wa taala.
Dëgg la.
Ca Sëñ Tuubaa ne nit ki mënta yegg ci Yàlla lu da ngaa jaar ci yonante bi. Nit ki mënta jaar ci Yàlla tabaaraka wa taala fenn fenn. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek lay mën a engagé. Ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gërëm naa la, ay la yéwén jàllal. Mu soog a mën a jàll. Sëñ Tuubaa di nga dégg ñuy nett ni bi muy soog a sóobu, nee na bi muy soog a sóobu yoonu Yàlla dëngul xëtul. Ca ñaar laa fekk, muy si Abdou Khadir Jeylaani wa Cheikh Amadou Tidiane Chérif, ñaari ponkalu jàmbaar yooyu. Nee na ñoom laa fekk. Ku ci nekk bi ma doxee ba dab la ak kàddu ga ma wax, kaay ma jox la li ma sunu borom tabaaraka wa taala jox. Sëñ Tuubaa ne ko sa borom ma la jox ci la jëm. Dafa rëy ak dogu. Ndax bi mu déparé xoolul li nekk ci loxoy gaay yi de, la nekk ca sunu borom tabaaraka wa taala la tëg bët. Moo tax bi mu demee ba àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala da ko womat andi ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nekk fa ab diir, Rasulullah womataat ko yóbbuwaat ko ci sunu borom tabaaraka wa taala.
La ilaha illallah.
Dallan yallaahu ala Muhammadi wa xaadani Muhammadu li samadi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag dallan yallaahu ala llaahi bila taxarrurin wa humri taxabala. Nga xam ne dafa am tegtal bu leer ci sunu borom tabaaraka wa taala, waaye nag ca ay waru lalu ci. Nitu Yàlla dana sóobu yoon, dem ba ca digg ba taseeg lool, day jàpp ne lii mooy fajug aajo gëm doon wër, fekk lii mooy torox tàngeem. Ni ko sëñ Sambay di nettalee, nit dana jaamu sunu borom ban tàmbali di ko ubbil ay mbir, bu gëddee garab mu tàkk, bu fekkee doomu aadama mu faatu, bu ko gëddee mu jug doxe ay soxlaam, bu fekkee borom tawat ju naan kii dootul wér, mu gëdd ko mu jug doxe ay soxlaam, mu koy jiñ turu Yàlla bu mu daan sikkar, wala mu koy jiñ isibu Alxuraan bu mu baaxoo jàng, wala mu koy jiñ ak mbaax gu bàyyi ko ca Yàlla ñëw ci moom. Sëñ Tuubaa ne fekk loolu ak jaay la. Ne Alxuraan naa sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun. Ndax am na ci yooyu dañ koy jaawale karaama ca du karaama. Moo tax Sëñ Tuubaa ne mënta ñàkk nit ku sóobu jëm ci Yàlla mu amub sëriñ. Ndax boo àndee ko sëriñ, sëriñ bi moo lay tegtal. Bu doxee ba gis loolu war a wattandiku, danaa la wattandiku lii. Bu gisee ba bu doxee ba gis lu war a jariñoo, danaa la ngoyal ca lële. Boo demee ci Masaalikul Jinaan, Sëñ Tuubaa dina la jàngal nit ki mënta ñàkk ab sëriñ.
Xanaa kon loolu moo tax Sëñ Tuubaa di wax ne li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaan xaytu xasada.
Waaw, mi ngi noonu. Ne képp koo xamante ne jublu nga jëm ci sunu borom tabaaraka wa taala, ca àndoog sëriñ bu la womat, nee na seytaane lay womat rek.
La ilaha illallah.
Wax na it ni yow mi sóobu ci Yàlla tabaaraka wa taala ca awoo ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ca aw ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam mooy nga fekk ku xam yoon wi mu jàpp sab loxo di la gindi. Nee na bu fekkee yooyu defoo ko, nga xam da nga bëgg dem ci Yàlla rek sóobu aw yoon ne ah ndagam yoon waa ngi nii, xaaral ma sóobu ci dem. Sëñ Tuubaa neen yaa ngi mel ni ku wàcc ci màndigum tasawuf, mooy ci ay lëgg-lëgg ci àll boo xamante ni doo gis kenn ku la gindi, doo gis kenn. Ndax Sëñ Tuubaa waxoon na ne bu leen di fital di leen jaar ci yoon. Ndax boo jaaree ci yoon, léegi nga dabub dëkk, wala nit dab la yóbbaale la, wala it boo waddalee dara nit for ko jox la. Waaw, jaar ci yoon kon am na solo. Nee na ku jaarul ci yoon ca jaar ci ñàll, aw ñàll mooy fu jëmul fenn. Nee na lu sab dox sori sori doo dabub dëkk. Loo for loo waddale kenn du ko for. Ci kenn du la dab du la yóbbaale. Yàgg-yàgg fii fan la ngay mujj.
La ilaha illallah.
Waaw, kon mooy moom danoo tegtal aw yoon. Ca yoon wi mu nu tegtal génnul sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Ca lii boo delloo ci ay tirim liñ koy misaal naan Sëñ Tuubaa bind na 7 tonnes 500 ci misaal mu gàtt. La muy bari bari amul lu ci génn sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa amul benn téere bu mu taalif di tàgg boppam, di wax jaar-jaari boppam. Ca sunu borom tabaaraka wa taala def na ci moom lu mën a présenté ci penc mi de.
Dëgg la.
Waaye nag ku ànd ak mbër bu ànd ak suq, suqee mën a bàkku na dem toogee ca kër ga bàyyi suqee bàkku.
Wallaay dëgg la.
Suqee ban dalay bàkku ba léegi kenn jeexagul. Bis nga gis ko bees koo xamul woon.
Wallaay dëgg la.
Moo tax yoonu murid yëmut ak dara. Yoon yëpp a baax, waaye yoonu murid dafa yëmut ak dara.
Dëgg la.
Moo tax it bu fekkee da ngaa bëgg a sóobu ci yoonu Yàlla ak yoon woo ko mën di jaare ca ngoyu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa nee na fa nga jaar toroxtaange ak alkande moo la cay fekk. Nee na it dalla alladi ilayka yatlubul wusul walam yulaasim sunnatal mahir rasul. Nee na sànku na, ñu ne ko Mbàkke ko sànku? Mu ni réer na, ñu ne ko Mbàkke ku réer? Mu ni mooy kii sàkkoo yegg ci Yàlla ca toqowut ak sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yi saa nga dégg ku naan roy sunna. Sëñ Moustapha Saliou am na ci kaset bopp wax ju am solo la ciy wax. Wax ju benn borom xam-xam waxoon: xalaba xandaxa banaa wasalaxa raqaa xamma xaata baytan bax baxa. Defe naa bay du noonu la koy wax. Mu ni juróom-ñett yi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gënoon a siiwee ci daa ko def. Di ratt ay gàtt, di sol yëre yu ñaw, di sol ay dàll yoo xamante dañ koo daax, di gas ay kàmb, di nax ay gone, di fees ay gàtt.
Léegi lii ana ñuy dund sunna, ana fu ñu nekk ñoom? Léegi nan ñëw soobu ci li. Léegi yow nga ne damay topp sunna yonent bi sallam lay roy ci lépp, ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Waaw, léegi bu ne la woon ni dundu yonent bi sallam gàtte na ko sëg dund gàtte, est-ce que di nga ko boole ci topp sunna? Doo ko ci boole mukk. Bu ne woon ni yonent bi sallam daan daje ak ñàkk, suñu borom di ko tegu ñàkk, ci moo yilif lépp de, maa nga si ñëpp ci loxoom. Bi Sëñ Tuubaa naa xasaayinu rabbi futtaat lii wa sansa, dafa gestu yonent bi sallam ba yonent bi ne ko bindal, mu soog wax xasaayinu rabbi futtaat lii wa sansa. Léegi yonent bi sallam suñu borom daa ko tegu ñàkk ba mu xëy suba cin du tàkk këram. Ana ñuy dund sunna fa nekkoon?
Dëgg la.
Nan soobu ñàkk googu. Bu leen suñu borom tabaaraka wa taala tegee loolu, nan d'accord nangu ngërëmal Yàlla tabaaraka wa taala, nangu dogalub Yàlla ci lii mu leen teg ca bañ cee jàmbat.
Dëgg la.
Ca biir seet ñu taxaw ci internet di jàmbat dépasse bu manqué. Te ñoom nee dañuy topp sunna Yonent bi sallam. Topp sunna Yonent bi sallam mooy engagé suñu kilifa diine yi dina wax kàddu yi ñaaw. Mooy nekk ci internet di yàq derub kilifa boo xamante ne sëñ bi tëlu la yow, ay taalibeem sax tëlu la. Ngay wax ci kilifa goog la sëñ Moussa Ka wax na ñi wax fii ñëpp doo seen morom yow Sëñ Tuubaa, ndax boo gerte woon rek ñu dee.
Dëgg la de.
Waaw, amu ci morom. Mbooleem ñii gam-gam ñii tudd di ñii tudd di tudd Sëñ Tuubaa, chaque jour dama naan nañ leen nangul seenum baax. Ay wëllu yu lan, ay jaamikati Yàlla lan, ñu ragal Yàlla lan, te doon topp sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Dëgg la.
Waaye nag làng goo gis mbër am na ci. Ci mbër yoo gis mbër kaamil am na ci, Sëñ Tuubaa mbër kaamil.
Ndeysaan ci.
Mooy wax ni sëñ Moussa Ka wax ne mbër yëpp suq lañu, Bambay kaabal.
Bambay kaamil.
Waaw, dal di ne fa Sëñ Tuubaa jaar bay kaamil ba mat sëkk. Du loolu ab jaam day tëddi nelaw ba xëy suba ñu ne ko kaaye jël lii ca jaaru fa. Lam ca teg mooy man shakka fii saalika fal yu jarribi wa may jarrib baa bi taxarru bi. Képp koo xamante ne am nga sikk sàkk ci lii may wax, sëñ Moussa Ka ci waxin ji dama ciy dégg ni képp koo xamante da nga yaakaar ni man sëñ Moussa Ka nii ma waxee waxi daanukat laay wax, kaay sóobu ci yoon wi Sëñ Tuubaa jaaroon démb.
Dëgg la.
Ne saa boo ci jaaree natt daj ay coonaaki mettit, yaakaar ma da nga dellu si de.
Dëgg la de.
Yaakaar ma da nga dellu si fii, ndax baraana ñu dem dellu si wun.
Dëgg la.
Du seenu yaa fuuse leen fa téye. Baraana ñu dem dellu si, du seenu mbaaxa leen andiwaat. Waaye lépp nag ci nameeluk sunu borom ak xejjal gi muy xejjal ab jaamam.
Dëgg la.
Yooyu yëpp nag ba léegi ñu ngi ci biir Maodo bi. Bokk na ci it moom Sëñ Tuubaa dafa wattandikuloo ñi nga xamante ne dañoo nekk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba jamono ñu bëgg a génn ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbugal mu tar mu sunu borom tabaaraka wa taala préparé ñi nga xamante ne dañoo toppoon sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xëy ni ko fu ñukk bàyyi ko fa. Nee na man lam yakun bi rasulillahi muqtadiya fii diini fa huwa maxruurun yara ni xamaa. Nee na képp koo xamante ne royoo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam si diini ji ngay pratiquer, royo ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nee na ci ay wor nga nekk, ci aku ngëmmintu gu tar. Sëñ Tuubaa nee na ci nga nekk. Yëmul ci waaye waylun wa fitnatun mahal hirmaani li taariki sunani fii samaani. Tuskare ñel na, fitna ñeel na, xañ la yërmande Yàlla ñeel na. Kan la ñeel? Mooy ki bàyyi sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bëgg a topp leneen. Wa man lam yalij nahjuhu yuntazar bi xullin saxiilin wa naarin ba fa. Kon lii yëpp dal.